Ayca, mooy noonu mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Pikine, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn ko xamante ni bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, muy Ziza le grand champion. Waaye dañuy profité rek di nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caab féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a dellu ci li nga xamante ni mooy seen activité. Dama mbokk yi, damay bàyyi Ziza mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ziza, maa ngi lay ziar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi tawakkaltum alallahi ila xawla wala xawata illa billahi lazim, bismillahi tawakkaltum alallahi ila xawla wala xawata illa billahi lazim, bismillahi tawakkaltum alallahi ila xawla wala xawata illa billahi lazim. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, Yàlla defal ñëpp jàmm. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg daal, parce que loolu la ñuy njëkkee saa su nekk quoi, parce que dëkk bi boo amul jàmm, ñun duñu am jàmm. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di sant sama sëriñ sëñ Abdou Lahad mu sëñ Fallou, di sant sëñ Abdou Lahad mu sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad ambassadeur, sëñ Galas Mbacke, soxna Mam Fatou Mbacke, madame Seynabou Mbacke. Maa ngi sant bu baax, di sant sama waa ko ñi ma dëkkal ñëpp, maa ngi leen di sant daal.
Aco, nuyoo bi am na solo. Ziza, ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais dégg naa ñaari avance nga laal, Ziza.
Waaw, ñaari avance kay lañ laal kay. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Parce que comme li ñu waxoon rek, comme li ñu waxoon rek ci début bi quoi. Xam nga nit dina toll période boo xam ne nii lamb dafa xaw a dif, dafa xaw a metti quoi. Mais Yàlla suñu borom bu lu suturaalee rek, da ngay santaat Yàlla. Parce que tolloon na fi période boo xam ne kenn soxlawu
ma. Mbër yu mag yi lañ ko doon gis, tegle ñaari avance, loolu dugal ci loolu.
Waaw, parce que xam nga maag Daouda Sandwich ba mu jógee woon si sama défaite yi la woon quoi. Parce que lamb boole ma ak moom. Ñu woo ñu ne dañuy bokk si combat Ama ak Baldé ak Modou Lo, ça fait 3 ans. Ma jël ko tombeeg teen Ablaye Diop xaalis, sama papa la, woo ma. Comme maag Laurent wax ji dafa bëri tey, mu ñuy dépassé daal. Il faut que tamit ñu jël ko quoi pour tëj laminam.
Laurent.
Waaw, il faut que ñu jël ko pour tëj laminam quoi. Loolu rek laay kii ci moom. Mais tamit ñun ay, parce que làmb mooy suñu métier. Si la ñuy liggéey pour dimbali suñu waajur. Suba suba sax buñ ma joxoon avance bu Siteu, ma jël ko yóbbaale.
Avance kan?
Bu Siteu sax buñ ma joxoon avance mu yóbbaale. Man damay déggoo la ma, man sama yaay ak sama papa ñoo tax may rey sama bopp ni pour dimbali. Barki sëñ Abdou Lahad, ku ma ko indil nii ma jël fanaanoo. Man damay bëre cinq combats sax, bu ma ko mënoon bëre saison bi dama koy bëre.
Kon Ziza bokkul ak mbër yi taamoog yooyu.
Non, man taaw ma kenn, parce que lamb moom damaa bàyyi football, bàyyi sama métier, bàyyi lépp lu may def. Tey jii ban may njëkk a jox Laurent, am na ñu doon bañ. Su ma demoon ci ñoom ñaan leen 1000 francs, su ma fa buusee ñoom ñooy yàqaat sama der.
Mais Ziza, bi nga jëlee combat bi sa diggante ak Laurent, waa Pikine.
Waaw, combat bi bu ma ko jëlee, samay copains laa ci waxtaanal. Ñi nga xam ne samay nit, dama am ay nit. Ñi nga xam ne ñoo may jàppale ñoo ne ma jëlal combat bi. Ñu may jàppale ci boppam ñoo ne ma jëlal combat bi.
Mais est-ce que amoo arrière tamit?
Non, parce que combat bi ban ma koy njëkk a wax la moo tax mënu ma koon jël, sama maam dafa gaañu woon. Yow waxoon naa la ne la tant que 40 jours yi matul du ma jël làmb. Waxoon naa la ko. Mais làmb dafa metti. Parce que tey ji boo jugee nii entraînement, nga dem ci nit ne ko may ma 1000 francs bu ma ndékkee, booy bougé mu yàq sa der. Te su ma jëlul Laurent bi, ñoom duñ ma jox dépense, nañ waxante dëgg. Làmb mooy sama métier. Moom la am. Te si laay tedd, si laay suturloo, lépp lu ma soxla maa ngi ko ciy def. Kon suñ ma woowee jox ma combat, dama koy jël, wax dëgg Yàlla.
Mais combat risque nga jël de, booy bi tey jii bu ngeen jàppante, Yàlla def, ñaanu ma ko Yàlla. Mu demee nee nan boobaa.
Waaw, dañuy xëy defarwaat rek. Dañuy xëy defarwaat rek. Fii Yàlla rek a fi nekk.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit kon tey jii làmb dafa nekk loo xam ne léegi làmb amatul raw. Léegi promoteur yi ñuy tëgg mooy combat coow.
Lamb coow.
La làmb coow rek la ñuy tëgg. Làmb yi nga xam ne ay coow la rek léegi la ñuy tëgg. Mais xalaatuma man kooku man mun na maa yëngal ko, wax dëgg Yàlla.
Laurent.
Non, mënu maa yëngal, wax dëgg Yàlla. Mënu maa sax kii, parce que duñ benn daal. Lu ma booleeg moom mooy coow rek.
Nee na loxo dina dar gémmiñ.
Waaw, am na ci droit nag. Moom am na ci droit, xam nga. Si tu peux parler, tu peux parler, ah, comme d'habitude. Parce que Soo bëggee wax waxal de.
Bu bëggee wax wax.
C'est ça la vie, man amul lu ma lay tontu.
Mais booy bi daa am sañ-sañ Ziza, ndax yaa ngi bàyyi loolu xel.
Waaw, loolu nag moom la concerné. Waaw, li ngay def ak li ngay wax ak yëpp moom la concerné, wax dëgg Yàlla.
Mais dañuy gis à chaque fois ngëm-ngëm lay waxee, te tamit bu ñëwee ci biir géew loolu lay jëmbat.
Waaw, maa ngi ñoom bokkuñu. Ñu muy wax noonu ngëm-ngëm.
Ak ñoom bokkuñu. Man dafa am lu ma jiital. Mooy liggéey, am doole. Entraîné ba wóor, ñëw taxaw.
Mais nee na moom su jour ba doo ko ëppalee dara. Mën nga ko ëppalee nii actuellement, mais bu ngeen demee ba si jouru làmb ja, doo ko ëppalee dara.
Waaw, loolu am na ci droit quoi. Xam nga tey jii booy man maa jiitu ci làmb. Man maa jiitu ci làmb. Man maa maye sens. Na nga yaru rek ma daan la naan boo xamee di ko ma daan la jël bu rëy. Waaw, loolu lay la am.
Na yaru rek.
Na yaru rek. Ànd ak discipline quoi. Lu la neex nag waxal. Soo bëggee wax waxal, lu la neex waxal. Man daal l'essentiel fu mu toll nii wax waratuma quoi.
Mais da nga war a wax, Ziza, da nga laal avance jàmbur, da nga war a wax.
Non, c'est-à-dire xam nga la may problème bi. Xam nga damay jublu si le 5 novembre. Te combat capital la. Foo xam ne nii say mbokk fay nekk ak say nawle. Ci loolu ngay njëkk a lijjanti ba pare.
Mais même nee na moom Daouda Sandwich ngay njëkk a laale.
Waaw.
Bu la Daouda Sandwich dafa lay bëgg moom mu ñëw làbbali la. Loolu la wax.
Moom na ñaan Yàlla ma daan kii ba pare. C'est que am na problème quoi, xam na problème.
Da ngaa dëgër fiir quoi, ñaari avance jàmm waa jàmm nga laal.
Waaw, c'est que moom dafa maa xamul quoi, moo tax. Bari Laurent xaw ma. Barki sëñ Abdou Lahad xaw ma.
Loo xamul la.
Xamul lu tax xaw ma.
Xam na la de.
Dafa am lu ko umpalee ci man. Xam nga parfois nit di nga ko gis parfois mu bëree benn affaire rek, xam nga nga taxaw taxaw nañ ma ko jox, nañ ma ko jox. Leen nag laa lay xamal. Moom moo wax ne ni ma jox Ziza, yéen ñëpp xam ngeen ci dara. Ngir Yàlla war a suuli. Fexeel bu arbitre bi sifflé rek. Fexeel sa tànk bul dem, bu mu dem ci ginnaaw.
Waaw, day taxaw de, du arrière de.
Billahi wallahi lazim, barki salaatul fatiha, sa tànk bu mu tegu ci ginnaaw. Combat mook Alliance Baldé moo daw ba génn saako yi.
Non, daa bëre.
Non, xaaral rek, parce que moo daw di kii mu def benn caxabal. Mais man nag genre man damaa mën bëre. Man moom damaa mën a bëre.
Non, naanaan nga, champion nga.
Waaw, moom lu ko neex daal noonu, mais l'essentiel. Xam nga booy bi. Man léeg-léeg moom may gis moom parfois day dugg ci ay détails yoo xam ne ni yow doo comprendre moom. Waaw, moom xamul parce que moom day ratatati di wax rek. Peut-être làmb ñaara ñu boole maa moom ñu bëre, xaalis ak coow. Amul leneen lu ñu boole ak moom. Maa ko daax bëre, maa ko daax xeex, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp doole teg si.
Kon Laurent mooy door a am adversaire bu tàngee ni yow.
Non, mi ngi soog a am combat boo xam ne day bëre ka nga xam ne du moroom, du ma moroomam ci lépp. Fu ko neex nag na dem. Waaw, fu ko neex na dem, fu mu yaakaar rek na dem. Man li may mën samay mbokk maa ngi koy def. Li ma booleeg moom mooy ma jàppale duma la dumay metti.
Mais sa diggante ak Laurent ndax dina yàgg?
Non, du yàgg, moom mu yàgg de.
Mën nañ xaar ay mu jeexee si une minute.
Day gaaw de, parce que man moom xaaruma ko. Bu arbitre sifflé rek maa ngi ci kawam.
Mais gars yi nee nañ yaa ko ëpp doole.
Ah, Yàlla rek a am doole. Mais bu arbitre sifflé moom maa ngi ci kawam.
Am na solo. Dañuy continuer ba tey woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Nga bëre, ngay bëre si diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Làmb jooju noonu, waa Pikine lan lañ mën a xaar ci bés bi?
Waaw, non, maa ngi woo samay nit. Parce que Yàlla dafa dogal booy ànd ak ay nit yu gore, yoo xam ne nii dañoo maanu, yoo xam ne nii jàmm rek lañ la yéene. Ku ci mel ni 10 000 mi, Baye Ndiogu, Moussa Fall, Papa Jean, Moussa Diop ak Mor sama rax, ak ñoom Seex sama jarbaat yi, ak ñoom Jaabira. Xam nga ñooñu aw ma seen fay, ak ñoom Boy Diop. Parce que man tey ji Yàlla moo ma dogal ba tey ji su ma amee combat rek sama buntu kër yi commencé na am problème. Parce que chaque jour fa la ñuy ñëw ak sama waa koñ yu ma dëkkal. Xam nga ñooñu dama leen di santaat. Xam nga boo nekkee ci quartier, bu la benn cinq personnes bëggee rek santal Yàlla. Ñoo ñii nii may lim nii dama leen di santaat bu baax, ñoom Papa Jean, Baye Ndiogu, Moussa Diop, 10 000, Mor sama rax, ñi nga xam ne ñoo yor sama encadrement ak Balla. Non, maa ngi leen di santaat bu baax a baax parce que dama jëm ci làmb joo xam ne moo gën a métti sax ci combat maag Boucher bi ma jëm. Parce que foo xam ne ñëpp ñu la bëgg ñi ngi fa, ñu la bañ a ngi fa, ñi nga xam ne lépp a ngi fa daal. Damay ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu le 5 novembre.
Daouda Sandwich.
Waaw, parce que maa ngi liggéey daal, liggéey naa lu tar tamit.
Xam nga adversaire?
Non, xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, mais Yàlla na ma Yàlla suturaal daal.
Yàlla na Yàlla suturaal. Mais ñu gis tamit Ziza, problème yaa ngi démarré biir Pikine. Bu ñu waxantee dëgg rek, coow li bëri na si diggante camp Ama Baldé yi ak camp ñi nga xamante ni mooy Boy Niang yi. Coow li ñoo moo ngi bëri. Gis nañ tamit diggante Ama ak Boy Niang jàmm rek moo fa am. Yenn wax yi nag bu ko ñii di wax, bu Ziza en tant que leader doomu Pikine, loolu lan la lay def?
Waaw, xam nga tey jii yooyu en général dama doon wax ni sax yooyu dootuma ci wax di parce que sama yoon nekkul ci yooyu.
Baa nga wax ci Pikine nga dëkk.
Waaw, parce que xool kii nii, maa ngi moom ñoo bokk écurie.
Dëgg la.
Bokk ñu ndey ak baay. Mais daf may jox ma lekk, ma koy jox mu lekk. Da am na combat, ma am combat, ñooy andi internet.
Dëgg la.
Fu ne day dem indi lekk ñëw jox ma. Parce que confiance la am ci moom, mu am si man confiance. Parce que tey jii mënu ma kaa yàqal, mënu maa yàqal. Xam nga dafa am benn année, Zil Baldé Junior ndam si Yàlla si mi ngi fi. Ñu ouverture saison ma bëre capitaine dinaa daan ko. Zil Baldé Junior bëre kii nu mu tuddati Filikis daan ko. Soq ñëw bëre daan.
Ama ñëw bëre daan, Eumeu Sène daan, Boy Niang daan. Parce que jamono jooju ak Koña, ñun ñëpp dañoo boole woon doon benn. Ñoom suñu 100 %, bañ demee benn 200 %. Mais bu dee Pikine, ñun dañoo am ay mag. Nañuy wax nit ñi dëgg. Ñuy waxante dëgg, nañ defaraat. Parce que Pikine en général dafa bëri ay naafekk. Pikine dafa bëri ay seytaane. Pikine moom dafa bëri ay seytaane. Parce que tey jii man li ma xam ci Ama, yéenewul kenn lu bon. Boy Niang yéenewul kenn lu bon. Eumeu Sène yéenewul kenn lu bon. Sokh tamit yéenewul kenn lu bon. Mais saa bu fekkee dañoo bëgg a jël combat Ama ak Boy Niang, lu nekk ñu si wax wax wax. Pikine ñun ñoo ëpp ci si wàllu làmb ji, mais ñun ñoo ëpp ay naafekk, parce que naafekk yi mooy ñi nga xam ne néeg lañ fi luwee 25 000. Dañoo ñëw Pikine am fi néeg 25 000, mel ni ñoo moom Pikine, lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def. Ñun xamatuñ ban Pikine lañ nekk.
Juddoo Pikine, yaroo fi, màggee fi.
Pikine dëkk ngay gis ni ku faral 10 000 doo faral Ziza. Ne loolu fan la? Te ñun bëriwuñ suñ biir.
Dëgg la.
Ñun bu doon loolu la kon ñuy bëri suñ biir.
Dëgg la.
Mais làmb Pikine war nañ ko defaraat de. Gars yi di wax ni nañ ñu dimbali nag, yooyu amul sens quoi, wax dëgg Yàlla. Non mais billaahi wallahi la Pikine dafa garaaw quoi. Xoolal wax yu ñaaw yooyu noonu. Combat lañ am mook Ama yëpp, ku leen wax ni amuñu combat ñi ngi nax seen bopp. Dañoo am combat, dañoo ay victoire lañ soxla. Ngir Yàlla war a suli coow yi gars yi di wax, nañ ñu dimbali, bàyyi leen ñu concentré wu seen làmb. Xam nga jotewuñ dara. Peut-être naa fekki ñoo ci ne, xam nga léegi Sénégal nekk coach mbaa nga nekk porteur de voix léegi ci àdduna bi dafa yomb, star quoi. Parce que léegi benn nit mooy taxaw yore TikTok di wax di saaga, gars yi déglu ko, jël loolu lu muy wax, ñu ne kii li muy mu wax ci Ama ak Boy Niang, ñu li muy wax dëgg la. Parce que bu ànd ak comme ma ànd ak 10 000 def benn vidéo, ñu ne ah 10 000 de gaañu Ziza, te fekk du sama gaañ. Fekk dafa maa gis rek ne ma nañ def benn vidéo. Léegi ñoo ñëw taxaw ne ni Ama dafa soxore Boy Niang wala bu ku ko ci wax da ngay fen. Man li may wax nëbbatuwuma ko de. Ku ko ci wax da ngay fen. Gis nga en général ñi nga xam ne duñ wax dëgg dafa bëri fii ci Pikine. Ñoo xam ne duñ fay ñëw rax ñu nag duñ wax dëgg, ñoom rek ñoo ci nekk di wax. Mais Ama wóor na Yàlla boo tëddoon ba guddi amul jotu Boy Niang di wax ci moom lu ñaaw. Boy Niang boo tëddoon ba guddi amul lu muy wax ci Ama. Ah Eumeu Sène boo tëddoon ba guddi am na Eumeu Sène, ñoom dañoo am sax lu leen tal. Taluñu ay affaire de détail, mais xam nga lu may ñaan Yàlla.
Supporters yi la quoi.
Support non sax du sax supporteru Pikine ak Boy Niang de. Ñi nga xam ne dëkkuñu fa. Xam nga tey ji nit dëkkee Géejawaay maa nga dëkk fépp feneen ñëw, mun na am sax waa Parcelles def yëpp pour jéem ñoo jaxase. Loolu mun na ci am pour xam nga seen mémoire yi bañ a tranquille.
Am na solo.
Làmb jooju mooy lu may digal Ama mooy ko ni su demee lu muy dem def signature bi ay su ma la teeloon gis du ma si def 1000 francs. Loolu Ama du ko jëfee quoi, loolu waxu mbër la rek. Ama bu Ama mëninam du ko bàyyi. Li mu mënee moom man digalu ma ko mukk mu bàyyi ko. Parce que li moom la def lu mat 15 combats di ci daan, bul ko mës a bàyyi. Ndax da ngaa changé contourner ak jële si difficulté li nga mënee bu ko bàyyi. Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale. Te Yàlla na la suñu borom defal jàmm.
Te moo war a song.
Ama yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale, te yow la suñu borom àndal. Yaa Boy Niang ñëpp nag Yàlla ngeen daan Modou Lo ci ay minutes ak Eumeu Sène ak Sokh tamit quoi. Pikine ñu ci am combat ñëpp Yàlla na la Yàlla may
Ndax di nga xeexloo Ama Baldé diggante mag Modou Lo?
Waaw bien sûr, Modou Lo ku koy daan fa nga touché ko. Modou Lo ku koy daan fa nga touché ko. Da nga koy touché pare soog ko daan quoi.
Ak ni mu mënee xeex noonu.
Waaw mais Modou Lo mën na xeex, mais tamit déggoo la ma la ñi dàq bëre ci àdduna, ñi dàq xeex ci làmb ji, il faut nga touché leen. Waaw.
Combat bi dina gaaw.
Non du gaaw nag. Mun na gaaw, mun na yéex.
Mun na gaaw, mun na
Waaw, ça dépend ci Modou Lo rek lu muy indi.
Bu gaawee avantage kan la?
Ama.
Ama.
Waaw.
Bu yéexee?
Non bu yéexee moom mooy loolu, mais avantage Ama daal mooy combat bi na gaaw daal.
Ndeysaan maa ngi lay kontaane di la jaajëfal.
Waaw, xam nga tey jii tamit mooy li may wax rek, di baaluwaat ñëpp àq, di baaluwaat ñëpp àq, di wax ni ci àdduna nit ku nekk quoi, ci àdduna yow ngay jeune di lépp, doomu aadama waroo yéene nit lu bon, waroo wax ci nit, waroo wax kenn lu bon. Àdduna nit boo ci nekkee, boo xamee ni Yàlla moo ñu sàq, Yàlla mooy xañe, Yàlla moo yor suñu wërsëg, Yàlla moo yor lépp, bul tiit nit, mais tamit bul tooñ, parce que jullit dëgg warul di tooñ, parce que ñun ay ndaw lañ. Sénégal boo dee xool fu mu toll nii dëkk bi dafa xaw a manqué góor parce que ñëpp dem nañ. Man ñu ma doon jàppal xaaj bi yëpp ñu ngi États-Unis, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Mais lu ma dul def mooy si àdduna dafa am benn conseil bi ñu ma conseillé, ne ma Ziza boo bëggee nekk mbër da ngay toog sa kër nga bàyyi moytu fréquentation yi. Moom laa def nag. Ba ma ko defee ba léegi maa ngi si sant Yàlla, damay toog suñ kër. Xam nga tey jii boo toogee sa kër doo jëw 10 000 wala ngay jëw kenn, parce que boo toogee sa kër li ngay ma internet toog sa biir nekk seetaan télé doo am jot. Mais léegi Sénégal dañoo tam benn habitude, boo toogee ci angal yi ci ngay nekkee ci nit wala ngay man nag talatuma loolu. Booy wane ku may mere nag ma mere, dootuma fréquenté ci fenn lu dul suñu biir kër, toog.
Toog jàpp sama ñàmbur, parce que man taluma mukk di jël nit may wax ci moom wala may wax, parce que chaque jour ma waxoo, parce que man sama yaay ak sama pap danoo yaakaar ci man, xam nga. Te sama doom mi ngi màgg, damay wax ak moom, mu ne ma booy booy la may Ziza, maa bëgg a nekk mbër. Ma xam naa man su ma sañoon nga nekk footballeur, te sama doom la, bëgg mu mukk mukk ëllëg mu am fi woy bon, parce que Sénégal léegi pour ñu yàq la dafa yomb. Damay ñaan Yàlla ak yonent bi, ñun góor ay góor lañ, nañ jéem a fas suñu jom liggéey te bàyyi ci àngal yi ñuy toog di wax lu ñu wóorul, di fen, di dajale. Nit da ngay góorgóorlu dimbali sa waajur. Loolu rek moo yàq suñu Pikine, dañuy toog ci àngal yi, toog di fen, di dajale lu ñor ñu wax, lu ñorul ñu wax. Léegi li nga xam ne jigéen ñi ñoo ko doon def sax, léegi góor ñoo koy def. Moo tax góor Yàlla dëgg da ngaa war a di ñafe. Góor Yàlla dëgg boo amul métier day nekk naa fekk. Góor Yàlla dëgg boo amul xëy wala chaque weer fayee ko woo xaalis, naa fekk ngay doon, parce que doo yéene kenn jàmm. Man maa ngi am jàmm de, maa ngi am jàmm. Barki dem xaalis weex tàll lañ ma doon ma dem joxe ma yaay ma papa, te ñu may gën di ñaanal, di ñaanal Yàlla. Waxuma nag damay wax ak di wala li waa ji di wax rek laa lay wax. Jamono ji lépp a changé, da ngay nekk si jàq sax teg sa jàngoo faatiya ne da nga bëgg a jiite mun la nekk. Mu Sonko Ngoone Dumbuya borom Belgique, moom Sonko la bëgg si xol bi. Ngoone Dumbuya borom Belgique, li may wax ni dama bëgg ngeen kii ko, parce que moom Ngoone Dumbuya borom Belgique patriote bu mag la. Xam nga waxuma nag pétrole, Malick Ndiaye moo naan pétrole quoi, bu pétrole yi patriote bu mag la Ngoone Dumbuya. Maa ngi koy sant bu baax a baax ak grand père Dumbuya. Combat bi ba mu taxee dafa jël xaalis bëri envoyé ma ko. Ngoone Dumbuya borom Belgique, maa ngi koy sant bu baax, di ko sant parce que moom mooy suñu magu bopp. Ngoone Dumbuya doomu ndey Sonko, Yàlla la suñu borom defal jàmm. Li nga bëgg Sonko, Yàlla la ko suñu borom defal ak grand père Dumbuya. Maa ngi leen sant bu baax, di sant sama copain 10 000 ak Baba ak ñoom papa mi nga xam ne chaque jour maa ngi moom ñaa ngi fi di entraîné te sonn na ci man trop, ak borom salle bi yaat xam nga, ak ñoom Ahmed coach yi ñëpp, maa ngi leen di sant, di la santaat baax a baax.
Am na solo, ñoo ngi lay kontaane, di la jaajëfal, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu bàyyi xel bu baax a baax, waaye rawatina ki nga xamante ne mooy xës moom mi nga xamante ne moo nekk ci cadrage bi. Waaye di nuyu sama xarit, sama doom yaay Max VIP, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moo ngi nekkee ba Kër Massar. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro, beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.